Ji yonen wa mawlidu bi sharafu, waa ji yonen wa mawlidu bi sharafu.
Di leen ndokkeel suñu sëriñ, suñu kilifa, suñu papa Alaaji Babacar Abdou, ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Ñun Free dañoo ànd ak tey suñu directeur général, ànd ak suñu directeur technique, ànd ak directeur commercial ak ñi topp ci seen ginnaaw yëpp, ku lim juum, ak suñu jigéen ñeeg ñëpp. Ñu ñëw fii balaa gàmmu gi di ñëw, ñu ngi ci 10 guddi yi di burd, ñu ñëw ziar si xalifa bi. Bu ñu gisee sëñ Babacar Sy nag Abdou, gis nañ ñëpp, mel na ni gis nañu xalifa bi. Waaye fii ñu ñëw tey dañoo ànd ak bégte. Fu ñu ñëw kër Seydi Hadji Malick, ngir lan? Fekk ko ci bisam bi. Pour lan? Ngir màggal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na suñu tànk yi nekk tànk yiw, yàlla na doon suñu sutura àdduna ak allaaxira, ci barke alquran, barke fatiha, barke salaatil fatiha. Ah, wax ji nag du mën a gudd ndax tisbaar baa ngi teru te xat-xat yi tamit jamono metti na. Pour féexal sëriñ bi, damay daal di jox kàddu gi rek Mamadou Mbeng, mu daal di waxtaan ak moom, sëriñ bi ñaanal ñu, ñu mën a yeeweeku, bàyyi ko mu noppal ko, incha Allah.
Lu mu ci jot a wax de, du ma si yokk lu bëri. Di wax rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di am mbégte nag saa su ne di ñëw di ziyaare si kilifa diine yu nekk Tiwaawoon. Man dama am ñaari mbégte bu may ñëw. Damay am mbégte personnel parce que sam papa dafa ma doon wax ne man amul ku ma gën àdduna, parce que sëñ Abdoul Aziz Sy Dabakh moo ma jox wérd, sama doom yëpp ma tudde leen njaboot ji. Donc ku dem Tiwaawoon tey, man nga njëkk a ñëwal. Ma teg si dolli nekk fii, Yàlla jox ma responsabilité bi, ma jiite Free, mu nekkoon Tigo, ñu seq ak Tiwaawoon relation boo xam ne relation bu am solo la woon, boo xam ne relation ñëw indi réseau bi di ko doxal pour que gàmm bu jotee ñii di ñëw fii Tiwaawoon mun a am réseau bi si nu gën a baaxee. Ren nag ñu ñëw, réseau bi gën a am solo, ñu def plus de 15 sites yoo xam ne yëpp dañ ko def mu ànd ak internet bu gën a gaaw. Sëñ bi sànq dégg naa ko muy wax waa ñi fi ñëwoon ñuy jiitu ne na kàddu gi gën a dem kanam. Loolu ñun loolu la ñuy dox suñu réseau bi, incha Allahu rabbi. Sëñ bi, vraiment def nañ ay métuwaay yu mat sëkk pour que képp koo xam ne di nga mën a connecté wu si réseau Free, mu nekk connexion bu jaar yoon. Ñun dañ am benn licence boo xam ne nguur gi daf ñu jox benn délégation de service public, maanaam ñoo koy représenter ci télécommunication. Donc dañu am obligation boo xam ne lépp lu ñuy def dafa war nekk de qualité. Moo tax ñu renforcer réseau bi. Ñun ñëpp ñëw, waa Free yëpp dañ bëggoon ñu may leen, ah, boo leen ñëwee yéen ñëpp nag, kuy doxal réseau bi, nañ jël rek ay délégation ñu ànd dem ziare sëñ bi. Di leen nag wax ne vraiment jël nañ suñu mutuwaay yëpp pour ku ñëw fii Tivaouane di nga mun a am réseau bu baax, mu nekk réseau bu gaaw, mu doon internet bu gaaw it. Loolu mooy suñu wareef te incha Allahu rabbi nañ fi taxaw te commencé nañ fi taxaw, xam ne ñëpp dinañ ñëw si bismillahi rahmaani rahim, dellu si alhamdulillahi rabbil alamin. Di ñaanal nag kilifa diine yu fi nekk yëpp, Yàlla may leen wér, yàggal leen fi. Ba pare nag di sàkku ñaan, parce que fii nag duñ fi ñëw ba pare di ñàkk fayda ni duñ wax ñu ñaanal ñu. Waaw, donc ñu ngi sàkku ñaan sëñ bi, ngeen ñaanal ñu si liggéey bii xam ne ñu ngi koy def, muy njëriñu askan wi, di njëriñu Sénégal, mu gën a jëm kanam. Képp ku fi am soxla tamit ak soxla bu mu munti doon, muy liggéey bi di soxla bopp, Yàlla defal ko si seen ñaan, Yàlla dégg ñaan jooju si barke bés bii ñu jublu, muy bés bu gën a sell si bés yëpp, di bés boo xam ne dañ ko dégleel yonent bi muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gën ci mbindeef. Lépp luñ fi ñaan, lépp luñ fi dox, jéego bu ñu fi def, Yàlla nangul ñu ko. Sëñ bi daal looloo duñ suñ tàkk, te xam naa ne il faut que ma respecter protocole bi.
Seen maam Seydi Hadj Malick.
Ne sunu maam Cheikh Seydi Hadji Malick.
Benn xale ñëw ci moom di jàng si.
Benn xale dafa ñëw ci moom di jàng si.
Ne ko: "Maam, man de jàng ma indi."
Mu ne ko: "Maam, man de jàng moo ma indi."
Mu ne ko: "Ah doom, am na lu fi Yàlla dénkaane de."
Mu ne: "Ah doom, am na lu fi Yàlla dénkaane de."
Boo toogee.
Boo toogee.
Ñu wax la ci li ñu xam.
Ñu wax la ci li ñu xam.
Mu ne ko maam, dama bëggoon nga nekk sama royuwaay.
Mu ni maam, man kat dama bëggoon nga nekk sama royuwaay.
Mu ne ko déet doom.
Mu ni ko déet doom.
Ki ñu bind.
Ki ñu bind.
Am na ku mu defar.
Am na ku mu defar.
Ba wóolu ko.
Ba wóolu ko.
Ni nañ ko roy.
Ni nañ ko roy.
Am naa lu ma xam ci moom.
Am naa lu ma xam ci moom.
Kaay ma jàngal la ko.
Kaay ma jàngal la ko.
Ñu bokk ànd ko roy.
Ñu bokk ànd ko roy.
Mu ne ko waaye maam.
Mu ni ko waaye maam.
Dama bàyyi sama waajur ci ginnaaw.
Dama bàyyi sama wayjur ca gannaaw.
Bëggoon a xam yow ay kan.
Bëggoon a xam yow a kan.
Ma wax, ma bind ko leetar.
Ma bind ko leetar.
Maa ngi ci kër sëriñ sàngam.
Maa ngi ci kër sëriñ sàngam.
Mu ne ko doom.
Mu ni ko doom.
Kii de.
Kii de.
Li nekk ci moom yëpp.
Li nekk ci moom yëpp.
Mag ñee ko ci def.
Mag ñee ko ci def.
Bàyyil ba mu màggale.
Bàyyil ba mu màggale.
Nga xam kuy Malick.
Nga xam kuy Malick.
Yooyu nag.
Yooyu nag.
Dajewul fii.
Dajewu fi.
Ndax dajewu fi?
Ndax yooyu yi nag, ndax dajewu fi?
Ci jataay bi du ngeen ma wuyu.
Ci jataay bi kay.
Ñun ñoo fi indi suñu bopp wala dañ ko fa fekk ñu ñëw, ñun tam ñu jaar ci di ñëw?
Ñun ñoo fi indi suñu bopp wala dañoo ñëw fekk ko ñu jaar fi ñëw?
Maam yee fi jaaroon.
Maam yee fi jaaroon.
Wala baay yee fi jaaroon.
Wala baay yee fi jaaroon.
Wala ñun ñoo fi indi suñu bopp?
Wala ñun ñoo fi indi suñu bopp?
Question la de, bëgg na de kulli sowalin.
Baay yeeg maam yee fi jaaroon.
Kon sunu liggéey la ñun wala liggéeyu mag ñi la?
Liggéeyu mag ñee.
Waaw, kon nag foofu laa wekk wax ji ma wax waa ji.
Ne foofu la wékk wax ji mu wax waa ji, loolu rek la doon tontu.
Tabaarakallaahu.
Tabaarakallaahu nag.
Yal na Yàlla taxawu leen nag.
Yal na Yàlla taxawu leen nag.
Li yëpp lu ñu Yàlla sant la rek.
Ne lii lépp lu ñu Yàlla sant la rek.
Jàppalante.
Jàppalante.
Ci lépp lu jëm ci Yàlla.
Ci lépp lu jëm ci Yàlla.
Yàlla nee na bu benn jullit seetaan.
Yàlla ne bu benn jullit seetaan.
Kenn ku nekk.
Kenn ku ne.
Ak na nga mëne.
Ak na nga mëne.
Tàbbal ca sa loxo.
Tabbal ca sa loxo.
Moo indi daje yi.
Moo indi daje yi.
Kenn ku nekk mënoon nga toog sa kër.
Kenn ku ne mënoon ngaa toog sa kër.
Def fa li teral yonent bi.
Def fa li nga xam ni mooy teral yonent Yàlla Muhammad.
Waaye aljamaatu rahma.
Waaye nag mbooloo moo gis rek yërmande la.
Kan ci ñun?
Waaw, kan ci ñun ñii?
Moo tax Yàlla di nangu?
Moo tax Yàlla di nangu? Kenn xam.
Ci askan la aju?
Waaw, loolu ci askan la aju?
Ci Yàlla rek la aju.
Ci Yàlla rek la aju.
Kan ci ñun ci jataay?
Waaye kan la ci ñun ci jataay bii?
Moo tax bu kenn xeeb sa bopp.
Moo tax bu kenn xeeb sa bopp.
Ndax sa jëmm ji.
Ndax sa jëmm ji.
Amoo loo ci liggéey.
Amoo loo ci liggéey.
Dañ la ko defaral ba mu sotti.
Dañ la koo defaral ba mu sotti.
Teg ci kanamu doomu aadama yi.
Teg ci kanamu doomu aadama yi.
Yàlla ñu Yàlla jàppale.
Yàlla nañu Yàlla jàppale.
Yàlla nañu Yàlla jàppale.
Yàlla nañu Yàlla jàppale.
Nañu fonkante bu
Nañu fonkante daal bu baax.
Fonk sunu cër yi.
Fonk it nag sunu cër yi.
Cër yi.
Cër yi.
Ban la ci nit liggéeyal boppam?
Ban la ci nit liggéeyal boppam? Ban cër? Allahu akbar.
Fu xel nekk ci
Waaw, fan la xel nekk ci yaram?
Fan la ruux nekk ci
Fan la ruux nekk ci yaram?
Bu dee dañ.
Bu dee dañ.
Ci tànk lay jóge.
Ci tànk lay jóge.
Jëm kaw.
Jëm kaw.
Wala ci bopp lay Jëm gémmiñ.
Wala ci bopp lay jóge. Jëm gémmiñ.
Moo tax alxalqu kulluhum.
Ne moo tax alxalqu kulluhum.
Iyaalullahi.
Iyaalullahi.
Fa azimu xurmata.
Yàlla ya mbooloo doomi aadama yëpp.
Mbindeef yëpp.
Mbindeef yëpp ngay wax rek.
Nit ak ku dul nit.
Nit ak ku dul nit yëpp.
Yàlla bind.
Yàlla bind ñëpp.
Segam nag.
Waaw, segam nag.
Bu nit tegee mbubbam.
Bu nit tegee mbubbam.
Bañ ku ko jéggi.
Bañ ko jéggi mbubbam.
Kon li Yàlla bind.
Waaw, kon li Yàlla bind.
Noo koy jéggee?
Yow noo koy jéggee? Allahu akbar. Waaw, waaw. Bis bu ne nga joxe ci bind de.
Ah.
Man ko bis bu ne nga joxe ci bind de.
Sa góor ga.
Ne sunu góor gu baax ga, Mawlaaya Cheikh El Hadj Abdou Aziz Sy Dabakh.
Dañ ko dénkoon mu dénkaane.
Dañ koo dénkoon mu dénkaane.
Benn bis ndeysaan fii la woon sax.
Ne benn bis fii la woon sax.
Def na ci sa salle fii moo nekk salle bi.
Ne fii, waaw, moo doon salle bi, fii la woon.
Guy gaa ngi nii.
Guy gaa ngi nii.
Wallahi fii la woon.
Wallahi fii la woon.
Mu toog fële.
Mu toog fële.
Chaise bi nekkoon foofu.
Chaise bi nekkoon foofu.
Ma ñëw fekk góor gi yàkkamti.
Ne mu ñëw.
Bi ma demee ci góor gi Taala Jang.
Ne bi mu demee ci góor gi Taala Jang.
Jël yóbbante bi.
Jëli yóbbante bi.
Ba ñëw.
Ba ñëw.
Maa ngi ko fekk solu na.
Ne moom mi ngi ko fekk góor gi Papa Abdou solu na.
Waaye sa ñoom papa ngi ci oto yi di ko
Waaye sa ñoom papa ngi ci oto yi di ko xaar.
Muy waxtaan ak ay nit.
Muy waxtaan ak ay nit.
Ma ñëw rek.
Ma ñëw rek.
Yàkkamti jéggi.
Yàkkamti jéggi.
Mu siggi xool ma.
Mu siggi xool ma.
Ni ma sëñ Babacar.
Ni ma sëñ Babacar.
Li ma la yónni woon de.
Li ma la yónni woon de.
Seetal foo ko jëme.
Seetal foo ko jëme.
Waaye dootul Abdou.
Waaye dootul Abdou. Allahu akbar.
Nit ñi wax wax.
Nit ñi wax wax.
Mu ni ma déedéet.
Mu ni ma déedéet.
Demal.
Demal.
Bi nit ñi demee.
Bi nit ñi demee.
Ma ñëw.
Ma ñëw.
Maa ngi ko fekk mu ngi def ni mu daan def.
Maa ngi ñëw fekk mu def ni mu daan def rek.
Ma agsi.
Ma agsi.
Mu ne ma toogal.
Mu ne ma toogal.
Lenn rek a tax ma jël ko.
Lenn rek moo tax ma jël ko.
Nga wax ma ki nga jéggi.
Nga wax ma ki nga jéggi.
Fu mu toll ci Yàlla.
Fu mu toll ci Yàlla. Allahu akbar.
Ku ma koy xamal?
Waaye ne ko koy xamal.
Xaalis ba ci sama loxo la mujj.
Xaalis bi ci loxoom la mujj.
Ba dama ko mujj sarxe.
Ba daf koo mujj sarxe.
Waxaatul lu ci jëm.
Waxaatul lu ci jëm.
Te nag ëpp na 1 million.
Te nag ëpp na 1 million, ëpp na 2 million.
Keroog ndeke toog bi mu toog di xalaat.
Ne keroog nag ndeke toog bi mu toog di xalaat.
Mu ngi xalaat fan lay jëlee lu mu delloo.
Mi ngi xalaat nag fu fan lay jëlee lu mu delloo waaj.
Bu demee.
Te bu demee.
Dana ko ni.
Dana ko ni.
Lii moo ma ci dal.
Lii moo ma ci dal.
Ndax la ëmboon xaalis.
Ndax la ëmboon xaalis ba.
Fàtte na morso ba.
Fàtte na morso ba.
Bu ko ëmbaatoon ak leneen.
Bu ko ëmbaatoon nag ak leneen.
Yóbbu ko.
Yóbbu ko.
Kon luñ koy wax?
Kon lan lañ koy wax?
Waaye dem na ba ca borom.
Waaye dem na ba ca borom.
Mu wax ko li ko dal.
Mu wax ko li ko dal.
Loolaa tax.
Looloo tax.
Dañ ko ëmbee woon.
Lañu ko ëmbe woon.
Ëmbeetuñ ko.
Ëmbeetuñu ko ko.
Léegi lii la.
Léegi lii la.
Kon kan ci ñun mooy xeebaate?
Waaye kon kan ci ñun mooy xeebaate?
Xaysu ntahal majlisu.
Xaysu ntaha majlis, say xaj Maali way na ko.
Waaw.
Ca miim yëba.
Kaanal
julusu.
Kaanal julusu lahu.
Musta dégg jéggi nit Seydina
Sallallahu alayhi wa sallam mësula fekk mukk mbooloo mu jéggi leen di dox di dem.
Ndax xormaal Yàlla.
Ndax xormaal Yàlla.
Ku jéggi ci sa mbubb.
Waaw, ku jéggi ci sa mbubb.
Nga soow.
Nga soow ko.
Kon nag li Yàlla bind.
Waaye kon nag li Yàlla bind.
Noo koy jéggee?
Noo koy jéggee?
Bu defee nag, lu ma doon tàbbal rek la.
Ne loolu lu mu doon tàbbal la rek.
Wane ne ñun ñi fi toog ñëpp.
Wane ne ñun ñi fi toog ñëpp.
Du ñun.
Du ñun de.
Waaye liggéeyu waajur yi la.
Waaye liggéeyu waajur yi la.
Sunu liggéey nag.
Sunu liggéey nag.
Mu ngi ci sunu kanam.
Mi ngi ci sunu kanam.
Pape, loolu itam waa Italie yi ñun, looloo ngi ci Alquran, alam takun war ardullahi fatuhaajiru Ndigalu Yàlla la wala lan la?
waasiatan fiiha. Ndigalu Yàlla la kay.
Kon ci ngeen nekk.
Mi ni wax ni seen tukki bi ngeen di jóg di wuti. Fa tabarakallahu, lu Yàlla santaane la. Kon Yàlla na la leen Yàlla barkeelal seen yëngu. Bi jaahi rasulillah.
Fàtte rek.
Ba nee na fàtte rek.
Waaye loolu ngeen nekk itam.
Nee na waaye yow yoolu ngeen nekk.
Moom la Yàlla digle.
Nee na loolu la Yàlla digle.
Boo demee ba fa nga dëkk.
Nee na boo demee ba fa nga dëkk.
Xat ci yow.
Xat ci yow.
Mënatoo def na nga war a def.
Mënatoo def na nga war a def.
Bi mu dalee rasulillahi.
Bi mu dalee sallallahu alayhi wa sallam.
Lu mu def?
Dafa gàddaay.
Kon nag
Waaw, Yàlla daf ko jox ndigal mu gàddaay, jóge Makka ñëw Madina.
Ndigal loolu ba tey moo fi nekk.
ngir gën faa Yaatu. Nee na loo firi ñi nga xamante ni bii mi ngi nii Sëriñ Mbeng jaboote ñi mu jaboote, kenn ku ci nekk mu wax leen ni la nga xam ni mooy nëwu problème bi pour mën a régler mooy sàmm Yàlla ca la ngeen di def rek. Ku ko jiital ci say mbir, Yàlla fekk la ci li nga bëgg. Yàlla nañ ko Yàlla boole defal.
Barakallahu, jërëjëf.
Yàlla ko Yàlla fay.
Yàlla na ko Yàlla fay.
Yàlla fay.
Yàlla na ko Yàlla fay.
Nag sëriñ bi nee na kenn ku nekk jàng Fatiha.
Ne kenn ku ne jàng Fatiha.
Teg ci benn peru salaat.
Teg ci benn peru salaatal fatixi.
Ko hadiye ci yonent.
Def ko hadiye ci yonent bi.
Diigal ci.
Diigal ci.
Mboolem itte yi.
Mboolem itte yi.
Ak aajo yi.
Ak aajo yi.
Yàlla na ko Yàlla faj.
Yàlla na ko Yàlla faj.
Barke yonent bi.
Ci barke yonent bi.
Waaji yonen wa mawlidu bi sharafu, waaji yonen wa mawlidu bi sharafu.